Li nga xamante ni moom mooy Taxawu Sénégal. Donc waxtaan wi ci actualité politique bi ak li nga xamante ne nii moom mooy coalition yu bari yi. Comme ni nga leen duppee sànq, arène bi fi mu toll nii jax na. Donc faw ñu waxtaan ceeg moom lu yaatoo yaatu. Le temps rek ma nuyu sama gars yi. Fatoumata Cissé, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Fatou Samb, maa ngi lay nuyu. Cheikh Sey, Sora Ji, Oumar Wade, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Rabax Rabax, maa ngi lay nuyu bu baax a baax. Moussa Sow, maa ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant bu baax a baax ci li nga xamante ni moom mooy seen teewaay ci Bët Set. Di nuyu képp koo xamante ne nii aussi yaa ngi ñuy déglu jamono ji via Seneweb rajo, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax. Ñi nekk ci www.seneweb.com, yéen ñooñu tamit maa ngi leen di nuyu, surtout les Sénégalais de l'extérieur, waa diaspora bi, du ma leen fàtte benn yoon. Di gërëm bu baax a baax ñi nga xamante ne nii aussi ñu ngi ci Facebook bi, Instagram, Twitter ak TikTok. Gannaaw ba ma bàyyee gars yi ñu installé wu ba pare rek, damay fekki Magnon Aïdara fële ci studio A, daay ko bàyyi ak Imam Khalifa Ababacar Ndiaye. Jërëjëf.
Mouhamed Ndoye, borom tur wu sell bi, maa ngi lay ziar ci àjjuma ji, di wax ne li nga sañ sa rafet na lool, macha Allah.
Jërëjëf, jërëjëf.
Donc yaa ñi nga xam te ne nga bokkal plateau bi, soxna Aïcha Thiam, sama jigéen, sama xarit, ah sëñ Babacar Kébé, soxna Aïda Mbène ak ki nga xam ne moo nekk Dixon, Grand Dico. Alors ñu ngi ziar aussi ñi nga xam te ni ñoom ñoo ñuy bàyyi xel à travers nos plateformes digitales. Ñu ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen di jox nag ni tey daal ki nga xam te ne moom moo nekk Imam Babacar Ndiaye, bokk ci coalition boobu xam ne ñu ngi ko duppee Yewwi Askan Wi, moom la ñu dalal ci Bët Set. Imam, ñu ngi am mbégte gu mag a mag ci li nga répondre suñu invitation.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ñu ngi nuyu nuyoo yàlla na jàmmi Yàlla ak barkeem nekk ci àdduna bi yépp, rawatina ci Sénégal.
Amin.
Def ko ci diaspora bi. Def ko ci ñi ñuy seetaan ñëpp wala ñi ñuy déglu ñëpp. Di leen nuyu yéen tamit, di jiite si nuyoo bi boroom kër gi. Di ñaan Yàlla lépp lu ñu fi wax, yàlla na ne toq ci nopp yi, taataanu ci xel yi, ñu mën ko jariñoo. Di leen nuyu, Laay Maxtaar, di la delluwaat kàddu gi.
Jërëjëf imam. Ñu daal di koy tàmbalee ak li nga xam te ni ci tolluwaay jamono la. Bëggoon naa dugg fii ñi nga xam te ni foofu la ñoom Aïcha Thiam daanelee léegi, waaye fit bi may ma ko xam naa.
Bu ñu daanele non, demal. Waaw.
Ndax ci fay lampe la doon wax te ak taal lampe bu ñuy jote ak suñuy soxna. Moom nag ci conseil yi mu doon joxe, da doon wax nañuy xoolante ci gët, nañuy taal lampe bi. Ousmane Dicko nag doon laaj question bi, lan la ci imaam wax?
Waaw, l'islam day dafa jiital sutura ci lépp lu mënti doon. Moo tax suñu mag ñi ñaan bu ñu ñaan dugal ci sutura: ustur lana bi sitrikal jamili fi diini wa dunya bi la tafsili. Beneen bi ci des nag, ñu mën ko conclure foofu, mooy Alquran mooy àddu ne nisaaukum xarsun lakum fatu xarsakum anne situm. Nee na seen soxna yi seeni tool leen, seeni tool lañ, seen soxna yi seen tool lañ. Tool nag, boroom tool ba doo ko ta sàkkal heure bu mu cay dem wala heure bu mu cay génn, doo ko sàkkal nu mu koy baye wala nu mu ko dul baye. Kenn ku nekk bu fekkee ni mbayum galan la bëgg, waaye mbayum jubal wala boog mbayum bëccëg wala guddi. Bëccëg guddi mooy làmp boobu ngeen di wax. Boo fayee làmp, xanaa doo sëy bëccëg.
Nga wàccee rideau yi.
Wàcce rideau taxul, am na néeg yoo xamante wàcce rideau taxul mu lëndëm.
Oustaz, kon sutura bi nga njëkkee woon noo koy
Te nit ki lépp looy def na nga ko ci teg sa bët, bu daganee teg ci sa bët.
D'accord.
Kenn du ko jeex.
Imaam, ñi santaane bu ñuy sëy nañu sëy ci sutura benn, nañu sàng suñuy yaram ba pare, nañu fay lamp bi, ndax sutura bi nga doon wax.
Waaw, kooku daf ne la sutura rek, mais tekkiwul ne tey bu ngeen ne woon dung dañ leen di caw wala ñu duma leen, déedéet, am ngeen ci droit.
Na nekk ci biir néeg ba daal.
Waaw, sutura si
bi maanaa terewuñ ko, mais dañ koo digle.
Mohamed, sutura si bi ci ëpp mooy nga bañ a mel ne fas weeg nag wi ca mbedd ma, mais bu leen quatre coins yi wëree, yéen a fa des.
Waaw.
Ak am solo.
Bu la neexee nga taxaw anne situm.
Léegi de.
Nu mu leen soobee, waaye nag wax xaddimu li anfus, jiital leen seen xel. Xam nga lu muy tere? Jaare sa soxna ci gannaaw, c'est interdit.
Ñi may dégg nañ ko bàyyi xel, jaare sa soxna ci gannaaw, c'est interdit.
Boobu kañ ñëpp nañ ko interdire ñëpp.
Waaw, mais damay wax ñi may déglu ñëpp, ñi may déglu laa mën a wax. Ñi may déglu bu ñu déggee, jotal ñi may déggul. Ñi may seetaan bu ñu gisee, jotal ñi ma seetaan. Ñu ne imaam Khalifa nee na jaare sa soxna ci gannaaw dafa xaram mutlaqan. Te bokkul ci civilisation l'islam.
Ñëpp lañ ko
Dafa xaye di ndax foofa leneen a fa xaj. Waxu malaak nag nga koy def ak góor ak góor.
Foofu laa doon waxee fépp.
Merci. Beneen question.
Kon
Babacar kii nu mu tuddati, Aliou kii nu mu tuddati waay, non, ki ci réseau bi ka ca des, Ablaye Fall, lenn rek la man imam njàng arxuraan li muy rëy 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 rëy, xadis yi li ñuy bari bari, l'islam li muy rëy rëy, lenn rek la mokkal, maa razaxtana kese la mokkal.
Ah, maa razaqtana, ah, maa razaqtana de waroon na am lu ko jiitu nag, am lu ca topp.
Waaw, noonu man maa bëggul di wax lépp, xam nga dama mais daal maa razaxtana man
Balaa ngaa jàll, nee na kon daf doon wax ne nañ bu ñuy kii nañ xoolante, maanaam ak ñooñu nañuy xool.
Parce que Scientifiquement, pas ci l'islam, scientifiquement dañu ne day yokk mbëggeel.
Day tax affaire yi.
Gis nga xoolante boobu dafa am fu mu yem.
Xam nga dëgg de.
Xoolante boobu la waaja doon wax, la waaji doon wax, ñu bàyyi ko xel. Waaye dafa toog ba mu yàgg ne bu awray góor jógee, xel suulu.
Moom la Malal wax, nopp ya taxaw ba ñee fa ngeen.
Ñu baal ma de, dañuy jàngale.
Dëgg la oustaz, bismillah.
Bu awray góor jógee, xel effacé wu, doo toog calculer. Xoolante baag ay je t'aime ak tu me manques ak kii ak yooyu. Xam nga boo demee ba nekk ci action, da nga tal leneen lu dul loolu.
Moo tax gars yi di maye kër yeeg oto yi yenn saa yi foofu, buñ paree ñu naan waxoo ma woon li.
Waaw, mu ngi noonu nag.
Kon nag oustaz.
Mais nag da ngay xam ni ñay maye kër fañ leen toll ba ñuy maye kër du ñëpp ko mën.
Kon oustaz, ka ma déggoon mu naan am Nga may am na.
Am na ñuy saaga seen yaay foofu.
Saaga seen bopp, bu ñu saaga seen yaay. Mën nañ ni woy sama ndey, mën nañu yuuxoog yooyu.
Mais oustaz,
Moo tax ma ne la degré kii la, yëg-yëg yi, degré yëg-yëg yi.
Oustaz, kon ki ma déggoon oustaz, sa naataango oustaz bi ma déggoon.
Waaw.
Mu naan am na góor fu mu dem bay toll.
Waaw.
Am na benn saar bu mu war a tari, kon loolu moom dañ koy
Du saar, du saar, nañuy bàyyi saar. Saar dafa bokkul.
Ñaan la.
Saar dafa am verset, am aaya. Mooy verset mooy li ñuy tudde aaya.
Aaya am,
Beneen bi ñaan am, mu am phrase, am lettre, am ci arab. Mais lépp rek dañuy jàpp ba mbëstal ne saar.
Saar.
Xam nga dañ ni la boo demee ba toll ci yow ku góor ki, fu sa ndox mi di génne di dugg ci ku jigéen ki, foofa nag ne allahumma jannibni shaytaana wa jannibi shaytaana amma razaqtana. Waaye boo ko mënee def avant ngay egg ci action bi, c'est bon. Mais fa mu gën a baaxee nag mooy fi ngay yëgee ne am na luy ñëw, tudd ko.
Nga
Mais imam
Kenn maîtriser wu ko nag, mais kenn ñu bëri.
Imam, li ma doon bañ nag, weer nga sama waa ji laay fa.
Mohamed.
Weer nga ko def fi mu toll.
Mohamed, ñu bëri mënuñu ko, waaye dafa fekk ne ca départ ba jànguñu ko. Mais sa ndorteel sëy, xam nga dafa am luy accompagner doomu aadama, mooy xel, mooy bëgg, mooy bañ. Sa ndorteel sëy boo ko commencé rek, doo am benn problème. Bu jotee même à la place de woy sama ndey ak à la place danaa la may sama kër ak à la place danaa la may oto. Mais kuy dem ba egg fenn fi bay may oto ak kër sa jabar ndax mbégte, mais war nga mën a ñaan Yàlla li mu la mbégte moomu nga am, bu amee lu ca sosu, Yàlla jubal ko.
Oustaz, Foofu gag dina fa yomb de.
Gag, waaw, bu la neexee.
Oustaz.
Gag moom ñëpp lay dal.
Aïcha, ñu daal di dugg ci waxtaan wi nag.
Bismillah,
Oustaz, ci li nga xam te ni moom moo jëm ci wàllum tolluwaay réew mi.
Gis nga, dinaa la dolli foofu. Léeg-léeg dañ koy def reetaan, mais na ngeen dem, am na téere bu Seydi Hadji Malick taalif ci wàllu sëy. Da ngay dem ba mu yàgg nga ne Maodo mi, est-ce que am na kersa? Te kersa la feese del, mais day jàngale, day jàngale, leneen amu ci. Sariya daf ni la bët bët lañ ko tudde, bakkan bakkan lañ ko tudde, leneen leneen lañ ko tudde. Xañ na nag sutura seg yooyu lañ ciy sàmm rek, mais sutura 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 mooy nga wër ñeenti coin yi, tëj sa néeg, des fa ak sa soxna. Waaye Mohamed, bu la neexee sëpp jalang, bu la neexee.
Waaye Oustaz, jëlal ñoom laay ak ñoom Babacar.
Non Mohamed, yow dama la namoon, dama la namoon, war naa la jël. Bu la neexee sëpp jalang, bu la neexee jóg daagu fecc gauche droite, na kontaan rek. Parce que gis nga Mohamed, loolu day defar li ngeen di am.
Non, man oustaz, man bañuma boobu man.
Mais ñëw rek, ñëw rek, ñëw rek.
man Ñàkk sutura bi rek laa d'accord.
Gis nga, dama dégg ci sëñ Moustapha Sy, yal na Yàlla dëgëral ko te guddal fanam, bu Moustarchidine woon Moustarchidaat, mu wax muy boo seetee ci YouTube bi demal, muy jàngale nan lañ war a préparer sëy pour du jur sa doom ji nam ma doon penc ci ëllëg. Yooyu daf ci am solo. Waxtaan yeeg neexal yeeg, léeg-léeg di Alioune Sall di wax ngay raay biir beeg yooyu, di ko laaj fu mbir mi toll ak ah. Léeg-léeg nga xool ni maa ngi dégg soxna si léegi ne waaw, dem ba egg ci jur juraat say ween wàcc boo jàkkaarloog sa jëkkër. Mais ween am na solo ci sëy, am na solo ci sëy. Mais jigéen ni muy toppatoo boppam ci set, noonu la war a toppatoo boppam ci wàllu biiram, parce que am na ci góor tamit de même. Am na ci ñoo xamante ni sàggante rek moo leen dal. Waaye waxuma sax lundi ak jeudi, mais semaine bi yëpp mën nañ ko ànd di sëy te duñu yëg coono. Mag ñi dañ ko daan def, mais ñeenti jabar nan ngay sëy ak ñoom? Quatre femmes, kër goo xamante ne da nga fa fekk quatre femmes, fekk fa 30 gosses, nan lañ doon dundee ak kilifa yooyu, parents yooyu, nañ lañ doon sëy ak soxna yi?
Bokkul boobu masi amagul.
Diviser ko par un mois, quatre femmes.
Masi amagul boobu, oustaz.
Waaw, masi nga bàyyi masi. Bànneexu lal moo gën ma bànneexu put. Bànneexu lal ak bànneexu put, Mohamed, bu dàq?
Bànneexu lal.
Wala yow xamagoo bànneexu lal?
Bànneexu lal.
Ah, alhamdulilah. Ay ci ñu dem, bismillah.
Babacar, niveau débat bi instant da ko dépassé. Gone la moo tax.
Ah, Babacar, fàttali gisatuma ko woon sax. Na nga def, sama xarit? Ñu ngi ziar bu baax a baax a baax, jërëjëf.